Ci suñu intervention njëkk yi mooy le fait que amaana Ousmane Sonko génn wax peut-être poste bu ki nga xam moom mooy Fadilou Keita, mais nit ñi aussi ñu ngi ci topp, ku ci nekk di commentaire. Est-ce que jotul peut-être ñi nga xam ne ay njiit lañu, ñoom la ñu tabb, peut-être ñu nekk ay DG et autres, ñu bañatee génn di poster bu fekkee yu mel ni dafa daal di am, balaa ñuy rendre compte ñu dem ba seeni 5 ans yi mat, ñu leen di laaj peut-être bilan, ñu am ay jafe-jafe, ndax aussi temps bi gaaw na gaaw boo xam ni bu ñu toppee yenn yi mën na leen a indil jafe-jafe?
Ma ni loolu waxoon naa ko ci njàlbeen. Loolu mu ngi commencé woon ci DG bu port, Waly Diouf Bodian. Moo jëkkoon commencé di poster ci bu amee nomination bu mu àndul. Ñu jaawale état ni muy doxee ak farfelu wala ak partisan. Te léegi dañoo xam ni état la ñu yor bu am nu ñuy doxee. Yow dañu laa def directeur général, ñu fal beneen directeur général, nga ne lu tax kooku di nekk directeur général? C'est un manque de respect. Wala bu ñu la ko falee, yow boo ci àndul, da ngeen nekk kàngam yi jiite parti bi, waxtaane leen ko ci seen biir. Mais toi personnellement waroo def ay post Facebook pour di dénoncer yenn yi wala di egg ci ay saaga. Mos naa ko wax benn kilifa fii Sénégal bu daan def ay statut di saaga Ousmane Sonko. Ma woo magam bu mu bokkal ndeeg bàyyi, ma ni ko waxal diw na bàyyi di saaga ci statut bi, sama ngay ñëw, parce que mag du saaga ci penc digg bëccëg. Na arrêté ndey yaayu nit yi muy saaga, dafa réew. Waaw, waaye li ma ko doon moom gis na ko tey. Mag mu réew doo ngay saaga ci penc, mag mu réew dong mooy saaga ci penc. Nañu bàyyi seen terme yi ñu utiliser ak façon bi ñu koy defee. Nañu xam ne état la ñu yor, nañu dimbali Sonko ak Diomaye. Nañu waxante dëgg, kenn ku mu ci doon ci yow. Ak loo nekk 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 militant wu Pastef, loo am am poste de responsabilité, bala nga woon a xam ne nit ñi gëmuñu la, nga ber sa parti bopp. Affaire bi Sonko la ak Diomaye. Wuy ma, bala nga woon a xam ni doo tus, nga uti sa association bopp. Kon nañuy calmé wu, nañuy dal. Nit ñi gëmuñu leen de. Les patriotes, Ousmane Sonko la ñu gëm, gëmuñu leen ñoom. Seen poste yooyu ñuy def, bu premier ministre waxee nga wax waaw. Kon kay man li ma commencé woon amul sens. Man dama commencé woon dénoncer yenn ci ay opposants yoo xam ne saa bu Ousmane Sonko waxee ñu def live pour dénoncer yenn ci ay opposants yoo xam ne amuñu xalaat fii ak Sonko waxul, amuñu xalaat fii ak Diomaye waxul. Loolu ma koy dénoncer mu di ko mettitlu. Alors ñoom ñu koy def, ñoom itam bala ñu am xalaat Diomaye nommé kenn, bala ñu am xalaat Sonko génn. Loolu mooy lan? Nañu ub seen gémmañ yi. Kilifa boo ko nawee, respecté ko, parti bi am ay charte ci wàllu doxalin, te kilifa gi di wax lu jëm ci état bi, ubal sa gémmañ. Bu dee luy wax ci parti bi aussi, lu ñu tontu? Kenn ku nekk am nga loola doy. Bu dee kaaw Waly Diouf Bodian, port dafa sëngeem instant bi, transitaire yépp a ngi jooy bay waaj a démissionné. Chiffre d'affaires bi dafa daanu bu baax a baax a baax. Dañ lijjanti loolu. Ku nekk am nga la doy, du tontu. Yow fexeel ba ndeene mi nekk kudd bu mu la gën a def résultat tout court. Loolu mooy dëgg bi. Mënoo jiital nit di ko fakasal. Nañu bàyyi après les nominations yi Ousmane Sonko def ak yu Diomaye def. Bu fekkee nag comme ay xawaal yi, loolu du ñoom, buñ ci sax wax. Nañu bàyyi militants yi wax, parce que tey coow li militants yi dong ñooy denc vidéo yi, mën koo génnewaat pour ñoom confirmer li ñu wax. Patriote dañu am dégg-dégg. Xoolal lu waay wax, denc nañu ko, toog di la xaar un jour. Mais loolu militant mën na ko xeexal boppam. Te Ousmane Sonko bi mu génnee, militant yooyu la waxal. Mais yow leader nga, yow kilifa nga ci parti bi, yow ci ponkal yi nga bokk, yow DG nga, maanaam homme de parti nga, homme d'état nga, mais boo dugg ci ay mbese mbese bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngal ni man samata najaa, nee na ku noppi mucc. Woykat bi nee na nit ki gor la, waaye bu waxagul. Bu xësee wax rekk nekkatul gor. Nit ki gor la ci bu waxagul. Kon kay bala ngay génn ci sa ngor googu noonu, na la fa lu wóor génnee, ndax yenn saa yi nga génn ci sa këllus ngor ñëw dootoo ci xaj, mbaa nga ñëw tuuti ca. Kon kay bala nga ciy génn, comme yem na ci yow, xatul ëppul kay, bala nga ciy génn sa waay teylu ko. Mais génn ci sa këllus ngor ñëw mënatoo cee dugg, soit nga tuuti ci lool wala nga ëpp ci lool, jaaduwul.
Moo tax nag leader yi nga xam ne am nañu nomination nekk Pastef, wane ni ay patriotes lañ wala ay pastefiens lañ, te ñu dénk leen yan bu diis, nañu fexee wàccuwante ak loolu. Moo ëpp solo di contester ay nomination. Nomination yi nañu bàyyi militants yi ak chroniqueurs yi gëm projet yi di ci wax. Parce que képp koo xam ne mérito woo am takkatel ndooma tànk, xam nañu fi ñuy jaar ak yow. Jeex na, xam nañu fi ñuy jaar ak yow. Li wéetoo mooy muy Samba Ndiaye, muy xawaal yi, ku mu ci doon da ngaa war a démissionner, boo ko defee ak boo ko deful, parce que nit ñi bëgguñu. Te nit ñi bañuñu leen parce que ay Sénégalais lañu de. Nit ñi dañu leen a bañ parce que dañu amoon ay kaddu yu salte yu ñu yëkkati woon avant. Xawaal yi lan la wax? Xam nga xawaal yi lan la wax? Nee na Ousmane Sonko moo jë avant ñu koy tuumaal violé jigéen, dafa jëkk a violé confinement. Il a violé le confinement et a violé une femme en laissant derrière lui deux femmes.
Eh waay Samb.
Ah, mu ni waxul, moo ko wax. Da ngeen bëgg ma teg vidéo bi?
Koo weddi.
Da ngeen bëgg ma teg vidéo bi?
Te dañ koy weddi de.
Est-ce que am fu ma ko dencoon sax? Est-ce que sànniwu ma ko woon sax? Moo ko wax. Mais loolu mënoo ko wax ci nit ba noppi, nit kooku nga doon accuser loolu, ñëw ni la kaay ma jox la poste, nga ne ah kay, je prends.
Yaa ko warul nangu sax nag.
Ñi ànd ak moom daañu ni la xoolal, boo ko jëlee jëloo ko ci ngor. Waaw, ñi ànd ak yow daañu wax ni la xoolal, boo ko jëlee, est-ce que du bii? Est-ce que du bii? Moo ko wax de, moom moo ko wax.
Loolu bu ñu la ko joxee da nga ko war a delloo.
Waaw, moo ko wax, waaw.
Voilà, benn coow du ci am.
Waaw, moo ko wax, moo ko wax. Vidéo bi laay seet, dama ko gisul. Moo ko wax, moo ni avant même muy violer confinement bi. Est-ce que du bii? Non, du bii, du bii. Avant mu ni Ousmane Sonko, avant muy violer confinement bi, avant muy ñu koy tuumaal violer nit, confinement bi la jëkk a violer. Moo ko wax. Samba Ndiaye pareil, dañu koo laaj fii, mu ne bu leen ma laaj sobe suba teel yooyu. Waaw, kon kay sobe soosu nag sama waay.
Waroo koo jege. Waroo koo laal it aussi.
Quand même, ñu waxante dëgg, ñu waxante dëgg. Militant yi ñu ci mais loolu yow boo nekkee leader ci parti bi, yow maandu ci rek, yow maandu ci quoi. Yow bu ci nekk def ay post wala def ay vidéo wala def ay nangam nangam, non, yooyu moom baax na, Xalifa.
War nañu mën jéem a concentré ci seen liggéey quand même.
C'est ça.
Loolu mooy li gën.
C'est ça.
Voilà, mu ngi noonu kon.